Yëkkati seen kàddu ci jano bu ñu doon seex ak taskatu xibaar yi, di xamal Macky Sall ne ñu ko toogal foofa ci université ba nekk luñ ko fa. Ci njàng mi la ñu des ak école yi nga xam ni nag mbënd mi daanaka daf ko nangu. Maire de Dakar Khalifa Sall doon na fa amal ab nemmeeku, xool tolluwaay yi ak wàccaayu école bu ubbi bi. Waaye itam yem na fa ci ñoo xam ni dañu doon sàcc lii di ferraille bi foofa ci école publique yi nekk ca quartier Grand Dakar. Birama Sanera ak Ibou Cissé, Fatima Ba moo def voix bi.
Ay fan yu néew rekk moo des ngir école ubbi. Ñu seetlu nag ne ay école yu bari dañoo fees dell ak i ndox, yeneen yi yor melokaan yu jéggi dayoo. Waaye itam ci yenn daara yi fekk nañ fa ay gardien yi fa samp seeni garage mécanique di fa liggéeyee, muy loo xamante ni mairie bu Ndakaaru mu ngi koy ñaawlu.
École kat dañu jàpp ni béréb la boo xam ni nit ñi dañu fa war a ñëw jàng ci. Sa fa ngay jànge nag dafa war nekk béréb bu sell, béréb bu dal, bu amul coow. Te atelier yooyu defe naa ni seen place feneen la fudul école. Moo tax jàpp nañu ni fileeg suba incha allah daanu jël disposition yi nga xam ni ña nekk ci école yooyu te waruñu fa nekk ñu génn leen fa. Gardien yi jëfin yi ñu fay def te dëppoowul ak jëfin ya ñu war a def ci biir école ba ñu tere ko, buñ ko defulee ñu wut ay pexe soppi leen, wut yeneen gardien yoo xam ni mën nañu def seen liggéey.
Leneen liñ fa seetlu mooy càcc gi, ndax ay liggéeykatu mairie bett nañ ay samba boy ci école Imam Abdou Ndiaye nekk ca Grand Dakar di sàcc ay grille. Yooye sàcc sax biñ leen jàppee yóbbu nañ leen ca police bu Grand Dakar.
Dajale nañu mbir mu doy waar, ay xale yoo xam ni grille avaloir yi nga xam ni moom la ñuy def ci rigole yi, ñu jël ko di ko yóbbu di ko jaay. Rafetul, jekkul, sellul, liiwul. Ba ñu ko gisee woon nañ leen waxtaan ak ñoom, mais mu mel ni ñooñu loolu la ñuy liggéey te loolu yoon daf koy tere. Loolu càcc la, te càcc yoon am na ci lu mu ci wax. Moo tax bañ leen jàppee yóbbu nañ leen ca commissariat Grand Dakar, jébbal leen commissaire bi, déposer plainte. Léegi li ci war nag yoon dana ko def.
Mairie bu Ndakaaru nag mi ngi ci liggéey bu am solo ngir fexe rek ba l'école yooyu tàggoo ak ndoxu taw yi, waaye itam def seen kéemtalaay kàttan ba aar école yooyu.
Mu nekkoon Cheikh Guèye, bokk ci adjoint yu maire bu Dakar Khalifa Ababacar Sall, ci nemmeeku yu ñu doon amal ñoom mairie bu Ndakaaru ci école yi am ndox te ñu nekk ci wàccaayu école bu ubbi.